Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbale ko commissaire central bu Tambacounda mi nga xam ne dafa daal di génn àddina. Moom it Ousmane Diédhiou nag dañ ko évacué woon ca hôpital régional bu Tambacounda, mu mujjee ñàkk bakkanam gannaaw feebar bi ko tëxaloon. Mu sax jëloon service ci weeru mai bi weesu, di weeru mai 2020. Kon daal at la fa jël mission, mu daal di génn àddina. Ñu des ba tey ci wàllu l'armée, kii nag di chef d'état-major général des armées ca Louga, CEMGA, di Cheikh Wade, jot na visiter ay installation yu camp militaire bu 22eelu bataillon bu reconnaissance ak appui. Mu nag fàttee daal ay nitam mission bi nga xam ne moom mooy xaar l'armée. Mu nag jàpp ne na militaire daal fexe ba amal li ñuy wax armée nation doon lu am ci mim réew. Kàdduy chef d'état-major général des armées di Cheikh Wade ci micro beeg Abraham Paul Pouy.
Loo nekkul dong nag mënoo ko nekk sëriñ. Entretien ak jàng, entraînement, instruction, loolu mooy soldat. Yi des yëpp day yokk, mais li tax ñu jox ñu drapeau bi, jox ñu tenue bi ak armée yi ci turu réew mi, foofu la ñuy xaar. Problème am na ci frontière bi wala am samba boo yi fi dugg di def lu dul noonu, ñu war leen mën a arrêté. Réew mi yëpp bég ci ñun, rafetlu suñu taxawaay. Foofu la ñu xaar. Yi ci des yëpp, défilé baax na, cérémonie baax na, mais li jiitu mooy loolu li tax ñu wax militaire. Ñi ngi góorgóorlu, liggéey bi jeexagul, bâtiment yi ñi dem ba léegi ay problème, yenn équipement yi nekk wuñ fi, mais dal ak daa looy dal toujours noo lay demee, dafay metti. Waaw, dafay metti, mais pour man méthode bi mi ngi aajo ci ni nga koy gisee rek. Mais yéen da ngeen war a am sax maanaam fierté, mbégte pour bokk ci njëkk a ñëw fii ci Louga, parce que Louga yàgg na am dooji, camp dooji, mais biir fii Louga li fi camp militaire di door a am, waaw, fi camp militaire ñëwee ak léegi, donc lu bees la.
Ñu doon inauguré tey jile, tey suba, centre buy tàggat lu jëm ci police judiciaire, di centre boo xam ne nag dina fexe daal ba participer ci tàggat personnel gendarmerie, rawatina sax ñi ay technicien ci wàllu investigation, maanaam ñiy faral daal di def ay recherche ba gis yenn ci wàllu crime, maanaam ay jëye. Cérémonie nag amoon tey ca l'école des sous-officiers bu gendarmerie ci teewaayu Maître Sidiki Kaba di ministre des forces armées. Ñu déglu nag capitaine Serigne Fallou Gueye, moom mooy chef centre boobee di tàggat lépp lu jëm ci police judiciaire ak Fama John.
Waa centre bi, comme ni ngeen ko xamee, day jàppale gendarmerie formation personnel am, parce que am na ay unités yu gendarmerie créé yu bees yu ci mel ni ay section recherche yu Thiès, yu Saint-Louis ak ay brigade de recherche. Donc centre bi day permettre personnel boobu yëpp ak personnel bi nga xamante ni moo nekk ci brigade territoriale yi, centre bi former leen donc ci xam-xamu police judiciaire. Moo leen di permettre ci enquêtes yi ñu mun a am xarañte boo xamante ni dinañ mun a def seen enquête ni mu waree. Dina leen permettre aussi bu ñu leen former ci technique d'investigation criminelle, bu amee dara lu xew comme nit koo xamante ni dañoo jël bakkanam, centre bi dina former gendarme yi pour ñu am xarañteef boo xamante ni buñ demee ba yegg ci bërëb ba dinañ mun a daa di wër xool indice ak trace yoo xamante ni bu ñibbisee, buñ defee enquête bi, dinañ mun a teg loxo defkatu ñaawteef yooyu. Dañ leen ci former ci lépp loo xamante ni da leen di dimbali pour que buñ delloo seen unité yi, muy brigade territoriale yi wala section recherche yi, ñu mun a def enquête yi comme délinquance économique et financière, maanaam wàllu koppar, lépp lu jëm ci banditisme jëm ci wàllu koppar, ak aussi di leen permettre am formation boo xamante ni dina doy pour ñu mun a saytu frontières yi.
Benn waxtu teg na 5 simili fii ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wutali Géejawaay ca banlieue bu Ndakaaru. Lakk bi fa amoon démb ca marché bu bees, dégâts yi nag bañ ko xayma toll na ca 5 million suñuy koppar. Mu ngi am nag nit ki démb ci guddi foofee, ab magasin buy jaay matériel électroménager moom moo daal di tàkk ci diiru 2 waxtu laata ñu koy fay. Omar Mbow jot na fa doxantu, reportage.
Ñëpp ñëw jaaxle ci làkk bi nga xamante ni démb dafa ñëwoon nemmeeku boutique bi. Dara desutul ci biir bile boutique électroménager.
Pantalon yi nag, parfum yi nag, salon bi fi nekkoon. Sama 100 000 xuma lan la ko doon jaay.
Tey ji nag ca teel ca marché bu bees, ñëpp jaaxle.
Ah, lii de moom day na waar moom.
Dëkkandoo commerçant yi ñëw di dooleel borom boutique bi.
Man moom ñoom mbaye ngi wax, waaye man fekk mu woon fii.
Bii laa ko tegoon.
Kenn yéenewu la ko doon dëgg Yàlla, kenn yéenewu la ko.
Borom lu mu indi kenn.
Waaw, kenn yéenewu la ko doon dëgg Yàlla.
Par téléphone njege ñaale am di dalal xel bi.
Dëgg la, wallaahi dëgg la kay.
Mbir mi yéeme lool nag, tax yenn ci commerçant yi di jooy.
Dafa baax, war na Yàlla, man de jaay ma benn matériel bu ma am lu ma naqari sama biir kër. Billaahi, ba léegi maa ngi ko yore xaalis
Benn ci gérant boutique yi ci ab baat bu yërëmtalu lool di xamle dégâts yi.
Bari na trop loolu waaw, mënoo koo xayma moom.
Léegi boo xayma affaire ñaata lay dem?
Lu si nekk moom, wax dëgg Yàlla moom bari na bari goo xamante ne yaakaar naa ne moom mën ñu la ko wax daal moom, xam naa mën naa toll ay 5 millions yooyu.
Fi mu ne nii nag jotuñu xam lan moo waral bile làkk, waaye daal am nañu njort ne court-circuit moo waral bile làkk.
Nañ koo dagg démb, lépp lañ dagg.
RFM Géejawaay, Omar Mbow.
Omar Mbow, découpage bu jëm ci daal xoolaat yenn yi, maanaam fexe ba lu ci mel ni Kër Massar nekkaat département. Kii nag di Aliou Sow daal dafa jàpp ne du lenn dul mbiru politique, du leneen, loolu kese la. Aliou Sow nag nekkoon na fi ministre collectivité territoriale ci jamonoy Abdoulaye Wade. Jàpp ne daal ki fi nekk tey ministre collectivité territoriale di Omar Gueye dafa rek bëgg a fexe daal ba fagagal ñii di ay ñooñam ci wàllu ñii di ay ñii jàmbaar la moom ci wàllu politique ca basam. Ñu déglu kii di Aliou Sow ak Mohamed Ali Mouba.
Jaay doole lal na ko, fayeekwante lal na ko, ak jéem a toroxal nit lal na ko, ak utum suuf ak utum koppar. Ma leeral ko naka nga mën a jël tey Sangalkam, jël commune Sangalkam, parce que ministre bi tey jii moom mooy dogal foofu, mu dem Bambilor tibbee fa ay dëkk. Nee na juróom la, ëpp na juróom buñ ci boolee cité yeeg boole ci lépp ak yeneen dëkk yi mu tuddul, ëpp na juróom. Jëlee ko foofu ne ko tàppit indi ko ci commune am moom. Mais la mu làkk mooy koppar yi gën a am solo ci wàllu lempo, ay sel ak yeneen yooyu yëpp, dëkk yi mu buddee foofu Sangalkam, Bambilor indi ko dëkkam, ñoo gàddu koppar yooyu yëpp. Mooy boo jëlee 100 ci sàqum Bambilor, 50 ya presque ci koppar da ko nangoo ci loolu indil ko goxam moom, ba pare bàyyi leen nag lim bi gën a bëri ci askan bi. Ñaareel ba, boo demee tey Jaxaay, maa ngi doon commune boobu jox ko sax tur yooyu, mais maire ba fa ne dëkk ba mu dëkk muy ñàkkur da koo ne tàppit jëlee ko ca commune ba maire ba jiite, yóbbu ko moom ca commune, yóbbu ko beneen commune. Mooy waa ji tey élection bu ñëwee moom mootul jiite fa mu jiite woon tey parce que bokkatu. Ñambaat ci leneen adjoint waaja mooy kañ sa toftal ci kooka, kooku moom tamit dégguwul ak moom, mu jël dëkkam bañ naan Médina Cubb ne ko tàppit yóbbu ko Sangalkam moom ci dëkkam. Kooku fi ne day bu di nekk du amate, du mën a jiite ci fële, du fa mënatee falu, dafa am dëkk da ko fay jéem a xatal, toroxal ko fa, ndax da ko yóbbu ci boppam def ko njaatigeem. Lii moom mooy séddale bukki bii man bii njuur bii sàmba ba ca des teg naa ci sama loxo. Loolu lay def. Beneen ba muy jël suuf sa, jël koppar sa, jël teraanga ji yépp toroxal ñële. Xam nga mbir mi yëpp li ko laal, bu nekkee président de la République moo ko sant lii nii, sant la ko ñaawteef boo xam ne xel nangu ko. Bu nekkee daf koo seetaan dégg dégg fànnal lu bàyyi ko muy def lu ko neex, xamal ne tey la mais dafay jógee, loolu dafay jógee ko parce que xel nangu ko te askan wa duñ ko nangu aussi.
Monsieur le ministre Aliou Sow, nee nga itam fitna ji yemul foofu. Moom ministre Oumar Gueye daa bëgg indi ci Bambilor ak yeneen communes yi, indi leen délégation spéciale.
Xam nga xeexoo bi mu nga tàmbali d'abord ci moom ba mu ministre ba mu jëlee yónnee audit maire Bambilor, mais tax fit fit naa ko wit, man ànduma ceeg ñoom kenn, waaye dëgg parce que jaay toole moo baaxul te loolu lay def fi mu nekk nii. Ceeguñ ca fi mu nekk nii ay pexe ñu ngi ay rumandaat ay pexe. Man am naa samay gët ak samay nopp pour jéem a jël ay conseillers, xeexlooy leen yeneen maires yi ba bloqué conseiller pour dàq leen, def pour tas ko mairie, def ko délégation spéciale. Loolu lépp am na ci.
Ñu waxaat ci attaque bi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna ak ñi mu àndaloon dañ ko dund foofe ca Nianing, ca commune bu Malicounda. Kii nag di DG bu COUD mi ci joxat baaraamu tuuma, jàpp na daal moom bu ko ci kenn wax ndax ndaal laalawu ci dara, naam li fa am neexu ko. Maguette Sène moom moo nekkoon tey ganu RFM matin, ñu déglu ko.
Affaire Guy Marius Sagna bi, je crois que mënoon nañ ko éviter bu fekkoon ne déglu woon nañu, parce que encore une fois am na benn xaritam bu ma woowoon bi muy dem ne ma: "Ah, Guy de ku équilibré la, xam naa ne li nga ma wax nii boo ko waxee, jàpp naa ne bu demee dina déglu ñëpp te dina équilibré." Ma envoyé ko ay documents yi nga xam ne yaakaaroon naa ne bu ko xoolee dina xam ne ñun nekkuñ ci jaaxaan. Mais xëy na ba mu demee, au lieu mu déglu nit ñi, parce que am na ay kilifa yu waroon a dem ca waxtaan wa yoo xam ne documents yooyu lañ mënoon a jël liiral ko askan wi ñu comprendre. Mais bu fekkee ne nag da ngaa dem, demoo ca askan wa déglu leen d'abord doo ko wax, nga bëgg a dem rek jubal ci site ba def sa point de presse, def sa show, fekk yow benn parti rek nga déglu, ça veut dire que la ngay wax waxu benn parti bi rek la nar a doon. Donc je crois que loolu moo créé frustration ba jeunesse bi attaqué ko. Ñu koy regretter nag, di wax ne daal mënoon na ñàkk bu fekkoon ne wax dëgg Yàlla déglu woon nañu avant mu fay dem.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee lii di santé, wërgu-yaram, pàcc wala mbas mi fuñ ci toll. Tey nag ñu ngi ci 1313 ci ay test, 43 di ay positif, maanaam ñi ko amee lii di mbas mi. 10 cas di ay cas contact, 33 cas di ay cas communautaire, 31 cas di ñoo xam ne lañ cee wër.
10 cas di ay cas yu doy waar, maanaam cas yu garaaw. Amul nag kenn ku ci ñàkk bakkanam ni ki démb ak tey. Ñu waxtaanee ba tey wàllu santé, poste de santé bu Diofior ca région bu Fatick. Foofee nag agent yu fay yëngu, lu ñu bëgg mooy ñu sàmm seeni kaaraange, ndax daal ñu ngi leen di sonal ci ay attaque ak agression. Bi ci mujj sax mooy bi am ni ki maanaam ni ki tàmbale weer wi ñu ne di weeru mai. Infirmière chef de poste ba bu village bi di Mboyar ak ki ko fay assisté tamit nga xam ne dafa sax daal di wan lor, dañ leen di attaqué, gaañ leen ba ci seeni logement. Leexal yekk suñu ndaw foofe ca Fatick, am na ko jabi.
Section SUTSAS bi nekkee ci Diofior dañoo ñaawlu bu baax li xew ca poste de santé bu Boyar. Ab village la bu nekkee ci commune bu Loul Sessène. Ci guddik 1er mai jàpp 2 mai, benn defkatu ñaawteef moo ñëwoon ca bërëbu fajukaay bu ni mel, gaañ fa infirmière chef de poste bi ak itam assistantam, yóbbu seen xaalis ak itam seen yeneeni matériel. Cheikh Sidat Sarr moom mooy secrétaire général section SUTSAS bu Diofior.
Infirmier bi jële si damm-damm si loxo ndeyjoor bi, waa ji dóor ko ay yet si bopp de telle façon que dafa mujjoon perdre conscience. Même sort aussi moom la assistantam bi tamit dund, te assistantam boobu dafa nekk jigéenu wérul.
Ñoom nag ñu ni fi mu ne nii lu ëpp tuuru, ndaxte li ñuy faral di agressé agent de santé yi dafa bëri loolu ci district sanitaire bu Diofior.
En 2019 si poste de santé Ndiagamba, malfaiteurs yi dugg nañ fa di jéem a dugg si biir logement ICP bi. Poste de santé de Nobandane, c'est 2020, amoon na aussi Samba Boy yu fa dugg dajji pharmacie ba jël fa somme bu tolloog 1 million. Mois de mars bi passé, poste de santé bu Ngunumaan aussi am ay Samba Boy yu fa duggaat.
Seen ñàkk kaaraange googu nag, ñoom dañu jàpp ne li ko yokk mooy ñàkk courant gi ak itam ay agent de sécurité ci yenn bërëbu fajukaay yi nekkee ci dëkku kaw yi. Ñoom syndicalistes yi nag di ci sàkku ndimbal ci état bi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaan yi.
Diofior fii 75 % poste de santé yi ay jigéen ñoo leen yor. Collectivité territoriale war nañ mën a jàpp si njëlum gardien yi, mais gis nañ fi aussi 18 postes de santé publique, amul fenn foo xamante ne ASP nekk na fa. Sécurité bi, lumière si la bokk. Boo demee si poste de santé yooyu si àll bi, ñi si ëpp amuñu lumière.
Ab sit-in la ñu organisé ci centre de santé bu Diofior ngir ñaawlu agression yu bëri yi nga xam ni moom la ñuy teg ci seen kaw. Nee ñu nag ku moyul daañu def yeneen xeeti manifestation ngir sàkku ci nguur gi mu gën a ñoŋal conditions yi nga xam ni ñoom ci la ñuy faral di liggéeyee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Mu ngi naa nekk problème de, dañ koy tàmbale.
Njàng day mokk.
Waa dëgg la, mokk na.
Mokk na ba bi
Dañ koy tàmbale Guinée Bissau. Georges, ka fa nekkoon ministre de la santé nag di Antonio Dena, dañ ko placé en détention.
Moom dañ ko teg loxo, yóbbu ko kaso ci xeex bi ñuy xeex lépp lu jëm ci guerre, te procureur général Fernando Gomes lancé xeex woowee. Ñaari mbir lañ koy toppee: luubal alalu bi ñëpp bokk ak itam jaay ay médicament te jaarul ci yoon. Leeral yeeg nu amankali.
Anthony Dewna moom la ñu déglu tey ci siège bu police judiciaire fii ci Bissau lu weesu 5 waxtu pour mun a indi ci leeral ay xaalis yu bëri bëri yoo xamante ni moo réer ci centre yu santé ñu nekk ci l'est de la Guinée-Bissau, te tamit mun a indil ay explication ci importation, maanaam nu ñu dugal médicament xamante ni jaaruñu ko yoon, xamante ni pharmacie Sonia moo ko moom, te tamit mu indil ay leeral ci lu ñu yaakaar ni dafa am détournement lu dem ci 50 000 millions ci franc CFA bu société royale xamante ni boobu dañ ko jëloon pour ñu lebal ko ministère de la santé publique ci atum 2020 xamante ni moom la doon jiital. Après audience xamante ni ñetti agent yu police judiciaire def ko, deew na dañ ko yóbbu ci kaso bu police judiciaire bu nekk ci quartier Reno fi ci Bissau. Bu ñu taskat xibaar yi laaj ci avocat am tudd Otna Kufna Nadoa, dafa bañ def déclaration ci taskat xibaar yi, waaye police judiciaire tamit amul kenn ci ñoom ku def déclaration ci journaliste yi. Anthony Dewna dañ ko dindi ci nguur bu Nuno Gomes Nabiam ci 25 fan ci weer avril bale passé, ci cadre bu remaniement xamante ni moom la premier ministre Nuno Gomes Nabiam proposé ci chef de l'état Bissau Guinée Umar Sissoco Embaló nangu woon. Nuwa Mankeli, Bissau, RFM.
Ca Mauritanie, ay député ñoo porté plainte kii di Mohamed Ould Abdel Aziz. Plainte bi nag plainte diffamation la, ndax ci ab waxtaan wi mu seqoon nag Jeune Afrique weeru avril gi ñu weesu, ki nekkoon njiit réewu Mauritanie dafa joxoñoon wala dafa tuumaloon parlement ba ne jot na ci gouvernement bi lu xaw a toll ci 459 millions de francs CFA ngir ñu wote ni ñuy taxawal benn commission d'enquête parlementaire bi jëm ci bi gëstu ni mu yore woon réew ma diggante 2008 ak 2016. Député yooyu nag Kaddu yi Ould Abdel Aziz yooyu ne dañoo garaaw lool te dara dugguwu ca, te ñoom faw ñu setal seeni der.
Ñu wutali Tchad. Foofee nag, ministre de la Défense bu conseil militaire bu transition bi nag wax na ne daal situation ñu koy contrôler bu baax a baax foofee ca Kanem.
Ci ab conférence de presse bi mu doon amal démb, général Brahim Daoud Yaya ne l'armée bi gagné na ay xeex yu bëri muy xeex ak rebelle yu FACT, te lu ëpp 200 ci rebelle yooyee capturé nañ leen. Moom général bi yokk ci ne jamono ji sax rebelle yi dañuy daw. Ana Rocha.
Situation bi léegi ànd na ak dal, muy kaddu yu njëkk bi général bi yëkkati gannaaw bi mu nekkee ci boppu ministère de la Défense boobule. Brahim Daoud Yahya wax ne l'armée bu Tchad bile am na ndam yu bëri ci kaw rebelle yi. Moom ministre bi jàpp ne ay terroriste lañu yoo xamante ne xamuñu sax réewu Tchad, yokk si ne lu ci ëpp ñu ngi jógee Libye, Europe mbaa Arabie Saoudite. Général Yahya daal di leeral ne itam am na ay opération yoo xamante ne l'armée bi mu ngi koy woyal ca diwaanu Kanem. Nee na rebelle yi fu ñu toll nii, rebelle yi fu mu toll nii ràññee neen leen, ñu ngi sol ay jeelaaba dugg ci yenn gox-goxaat yi. Loole waral maa ngi félicité nag bépp doomu Tchad boo xamante ne mu ngi leen di dénoncer, di ci informer kilifa gi war. Tey fu mu toll nii ñu ngi ci loxo yoon ca gendarmerie fële ca N'Djamena. RFI di fàttali ne bu ñu sukkandikoo ci justice su Tchad, lu ëpp 240 ci ay rebelles yu FACT daal dina leen teg loxo, teg si jébbal leen procureur bu N'Djamena. Ministre de la Défense bu conseil militaire de transition boobule di weddi itam bépp tuuma boo xamante ne rebelles yi teg nañ ko ci kaw nguur gi, ndax nee na amul benn torture boo xamante ne def nañ ko ci ñoom.
Ëllëg 8 fan ci weeru mai, Algérie fas yéene magal journée bu njëkk, journée nationale de la mémoire, ngir fàttaliku ñi nga xamante ne ñoo faatu woon ci la fa France defoon jamono ji nga xamante ne la ñu bëggoon manifester, doon manifester ngir am indépendance, 18 fan ci weeru mai atum 1945. Commémoration boobee nag daaw la ko njiitu réew mi dogal, moom Abdelmadjid Tebboune. Festivité officielle yi di amee ca Sétif, soriantoog Alger 300 kilomètres. Slogan bi ren moo di « Une mémoire qui refuse l'oubli », maanaam ab mémoire bi bañ ab fàtte. Ca Brésil lañ koy jeexalee. Gën kaa tuuti 25 ñàkk nañ seeni bakkan, bokk ci benn policier démb ci ab opération bi ñu doon def ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu drogue ci benn favela ca Rio de Janeiro. Opération boobee nag ñiñ ci tegoon gët moo di ay trafiquants de drogue yi nga xamante ne dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ne dañuy recruter ay gone ci quartier bii di Jacarezinho ci nooruk Rio.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Cheikh, xam nga li mujjee naa metti. Cheikh Tidiane, maa ngi la nuyu.
Di la ziar Seydou.
Bisimilah.
Alhamdulilah, ñu daal di ko door rek wàllu football ak championnat bu Sénégal Ligue 1 bi. Danañu ko daal di door 15e journée bi niki ëllëg samedi. Ñetti jogante ci bu 16h30 jotee diggante AS Douane ak Ñaari Tali, Jàmbaar bu Saly dana tasek ak Mbour Petite Côte, Gorée dana tasek ñii di waa AS Pikine. Dimanche la ñoo fas yéene yegg li lee ca des ci jogante. Stade Mbour dana tasek Génération Foot, Cneps Excellence bu Thiès moom dana ñëw fii nii ci Tëngéej tase fa ak ñii di waa Tëngéej Football Club. Jaraaf dina tasek ñii di waa Dakar Sacré-Cœur, Ñambour bu Louga diggam ak Casa Sports lay dal doon. Fàttali nag jamono gi Tëngéej, ñi nga xam ne ñoo di waa Pikine ñoom ñoo féete ci bopp raw gàddu gi gannaaw ba ñu amee ndam niki démb seen jongante bi ñu doon amal ak waa Jaraaf, méngoog ñi di waa Tëngéej FC mujj ñàkk si jongante bi nga xam te ñu ngi ko doon amal ñoom itam démb seen digg ak ñi di waa Dakar Sacré-Cœur. Boobu nag dafa fekkoon ñu doon dabe. COUD moo di centre des œuvres universitaires bu Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñoom nag fi mu toll nii li jëm ci wàllu politique sportive ña nga ca, ba tax na daan ci dugal koppar yu takko ak itam ci lu jëm ci wàllum moyen, maanaam jumtukaay. Loolu nag moo di kaddu Maguette Sène, di directeur général bu centre des œuvres universitaires bu Dakar, doonoon ganu RFM matin tey ji suba gi. Ñu déglu ko ci micro Mohamed Ali Mouba.
Stade bi nga xam ne war nañ ko def ci campus social université Cheikh Anta Diop boobu, convention la boo xam ne bi état bi signé na ko déjà ak société AMSA Assurance ba pare. Financement bi tamit taxaw na, mais xam nga AMSA dafa am package bu mag boo xam projet bi package bu mag la boo xam ne bi dafa am construction wu 20 pavillons, stade bi, ay restaurant, infrastructure yu bari. Donc maintenant loo gis par ordre de priorité la. Ñun suñu priorité à l'université, c'est les pavillons. Moo tax AMSA commencé pavillons yi. Am na ci huit pavillons yoo xam ne war nañ leen a réceptionner, inauguré leen d'ici la fin de l'année. Moo tax mu def focus concentré wu ci pavillons yi, mais bu paree ci pavillons yi daa war a ñëw ci stade bi. Donc loolu mooy ci wàllu stade bi.
Léegi monsieur le directeur, lan ngeen fas yéene def yéen waa COUD defal kon DUC ngir jàppale ko ci wàllu préparation ngir équipe bi Jouer les premiers rôles.
Ci wàllu Duc nag, Duc dañoo gis ne équipe bu am solo la ci université, parce que ay gloire yu rëy, ay honneur yu rëy dañ ko jox université ci Sénégal. Lim Duc gagné ci ay coupe, amul benn équipe basket bu ko gagné. Li mu gagné au niveau africain, yaakaaruma ne am na équipe bu Sénégal bu basket bu ko gagné. Donc mu nekk nag équipe boo xam ne bii dafa amoon ay heure de gloire. Ñu bëgg nag heure de gloire yooyu ñëwaat. Ni muy ñëwaatee nag mooy ñun la ñu man ci suñu côté mooy renforcer leen ci wàllu finance, ñu def ko. Moo tax COUD am na subvention 80 millions boo xam ne bii jox da koy jox Duc. Maintenant ñu ne loolu duñ ci yem, parce que jàpp nañ ne doyul. Moo tax société yi nga xam ne ñoo ngi yëngatu ci espace universitaire bi, muy benn société buy def restauration, ñu tuddee ko Argentin, képp ku jaar université xam nga ko. Ñu waxtaan ak moom ba mu signé ak ñun convention de responsabilité sociétale ba war a appuyer Duc pour un montant de 40 millions de subvention cette année. Mais duñ taxaw ci Argentin, daañu continuer ak bépp société boo xam ne bi yaa ngi yëngatu foofu tey gagné xaalis, pour que nga ñëw dugal sa loxo ci Duc, dugal sa loxo ci bépp équipe boo xam ne bi day def sport au niveau de l'espace universitaire.
Maguette Sène moom moo di directeur bu COUD du centre des œuvres universitaires bu Dakar. Bis tey yi la ñuy kon bokk, maanaam ci la Jules François Bocandé daal di génn àdduna 9 at ngi. Moom mi nga xamante ni ci wàllu football kenn dootu ko présenté, am jéego yu am solo yi nga xamante ni def na ko, ba tax na daal moom Jules François Bocandé ñu bëri jàpp nañ ko royuwaay ba tey, di mbir mi nga xamante ni daal génération yu bëri war nañoo mën a kon bokk inspiré wu ci doomu Sénégal googu nga xamante ni ba mu génnee àdduna ak léegi def na 9 at ni ki tey.
Ñu waxtaanee tàmbali ëllëg 15eelu journée bu championnat national bu football. Ñetti nag rencontre ñu leen xaar wala ñu koy tàmbaleek ñu waxaat ci championnat européen foofu ca France.
Waa kay, fa la ñuy daal di dem. Championnat France, ñu ngi seen 36e journée. Tey jii ci ngoon 19h la ñuy daal di amal jongante gu njëkk diggante Lille féete ci place bu njëkk beeg ñii di waa Racing Club bu Lens. Ci Angleterre, ñoom ñu ngi seen 35e journée, dañ ko daal di door tey jii ci ngoon. Premier League bi, diggante Leicester 3e ak Newcastle, 19h lañ koy daal di amal. Manchester City ak Chelsea nag moom moo di attraction bi. Ñoom nag ëllëg dañu daal di daje ci li nga xamante ni daal moo di seen jongante ci bu 16h30 jotee. Match googu nag, jàppale ni Chelsea wala bokk City bu ci amee ndam dana daal di jël li nga xamante ne moo di titre champion bu Angleterre. Loolu nag tombek ñuy waajal final lii di Ligue des champions le 29 mai, ndax ñaari équipe yooyu la di Manchester City ak Chelsea nar a tase ëllëg si seen championnat. Ñoom ñaari tase ci li nga xamante ni moom moo di googule final ñu nar kaa amal kon bokk ca Istanbul di capitale bu Turquie le 29 mai prochain. Ñu daal di wax ci Basket, daal di waxtaane lii di coupe du maire bu Dakar.
Dañ ko jeexal ak basket.
Yëf yi nag ñu ngi toll ci demi-finale. Di ki samedi gi lañ ko fas yéene amal ci stade Marius Ndiaye, diggante ISEC ak Duc. AS Fonctionnaire ak AS Ville de Dakar dañu daal di tase. Mu mel ni ki kon bokk ISEC Sport ak ASFO, ñoom seen mbébét mooy fexe ba daal di kon bokk indi ab mbetteel ci yooyu les demi-finale. Ndax loolu mën naa ne soxna Soda Thiam daal dina dénk micro am ñenn ci ñi nga xamante ne suñu naataangoo lañu di yëngu ci wàllu basketball. Ñu ànd ak moom.
Mu di équipe yi nga xamante ni ñoom nañu gisoon ci carré d'as bi ñeel édition gi weesu. Ci yooyu la affiche nag, gis nañ ci ñaari équipe yoo xamante ni tàmm nañ di leen gis ci kaw ci championnat ñeel jigéen ñi, mu di Duc ak ASC Ville de Dakar. Waaye nag ASFO ak ISEC mën nañoo wëlbati carte gi, bu ñu sukkandikoo ci Abou Sey bu nekk ci site basketsénégal.com.
Ren saison bi ñu nekk nii, gis nañ ne ASFO ak ISEC Sport dañoo am taxawaay bu dëgër ci championnat féminin bi. Am nañ ay effectifs yu baax, am nañ ay joueuses yu baax, te jeu bi ñu produire ci terrain bi, mun nañ ci am yaakaar ne équipe yooyu mun nañ dem ba bousculer équipe yu mag yi ci kaw. ISEC Sport am na effectif boo xam ne mun na amarloo ak Dakar Université Club bi nga xam ne ñoom dinañ utiliser seen expérience, parce que tàmm nañ grand rendez-vous, tàmm nañ grand match. Équipe ASFO bi mun na ci génn face à Ville de Dakar, bien que aussi Ville de Dakar mooy favori ci match boobu, mais ASFO am na ay argument am.
Naataangoom bu site basket 221 moom it li ni mel la xamle. Moom Charles Sagna nag gis ni ISEC war naa gën a mën a profité ci situation Duc.
Duc dernièrement dafay am ay jafe-jafe pour gagner ay match am, notamment muy match contre Jaraaf wala contre Bopp. Et yaakaar naa ne bu ISEC defee li Jaraaf defoon wala li Bopp def, donc mën na am ay chance pour gagner match boobu tamit. ASFO ASC Ville de Dakar, xëy na ci secteur intérieur bi la, parce que Ville de Dakar moo gën a taxaw côté boobu. Am na ay grande yoo xam ne taille la ñu am, ay international et ay joueuses expérimentées yoo xam ne mën nañ gagneloo équipe bi ci match boobu.
Demi-finale coupe du maire yi nag, Duc moom dina ci def kem kattanam ba daal di défendre titre ba nga xamante ni gagné woon na ko ci digganteem ak ASFO.
Soda Thiam, jërëjëf. Kon boog Seydou, ñu delloo la léegi.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Savon de Marseille créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Rëddaat gi nu rëddaat Ndakaaru, Kër Massar ma ca doxee doon 46eelu département bu Sénégal, bokk ci li yéenekaay yi gën a waxtaane tey. Vox Populi dalal ca ministre Seydou Gueye, porte-parole gouvernement Sénégal. Mu naan rëddaat googe ñoo ngi ko wéer ci yittey gën a suqali ak gën a yamale. Yëgoo it naka noonu am moo waral joyanti yi. Waxtaan wi nag diggam moom ministre Seydou Gueye ak yéenekaay bi ci lu yaatu. Wax na ci toxal gi ñeel élection gox-goxaan yi, càmbaruk fichier électoral beeg xalaat bi ci opposition bi am. Opposition boobee wóoluwul fichier bi ngiri élection yu leer. Ministre Seydou Gueye jàpp ne boobee taxawaay bu opposition Sénégal cirque la, ci gàttal ay caaxaan bu nu bañee tekki la cirque di nurool ak lanu cay def looy prestation yi malaak yeneen. Le Quotidien wax it moom ci rëddaat gi ñeel Ndakaaru, di découpage bu bees bi ak nam war a juree ay werante ki réero, ndax yéenekaay bi dafa jàpp ne Sangalkam daa ak moo aslëf ci rëddi Bambilor. Moo waral Quotidien njort ne xeexoo bàyyi wéy rek diggante Oumar Gueye ak Ndiagne Diop. Le Quotidien ci weneen wàll ak yeesal gi xamal ñu ne léegi Jaxaay, Parcelles, Ñàkku Xab yëpp département Kër Massar la nu bokk. Laas ne département Rufisque ci boppam moo soppiku bu baax, Guédiawaye gàddu ñaari arrondissement yu bees, Bambilor ñu wàññil ko, Sangalkam moom akimo village yu bees. Sud Quotidien ne président Sall ci boppam moo jël xalimaam di rëddaat Ndakaaru. Enquête ne Kër Massar jël na indépendance am, daal di doon 46eelu département Sénégal. Ci rëddaat gi yéenekaay bi ne président Macky Sall dafa delloo Oumar Gueye la ko Abdoulaye Wade xañoon. Yéenekaay bi ne rëddaat gi daa ñëw joyanti wuute ak li nga xamante ne mooy yàmbalang gi woon ci diwaan gi. La Tribune ne président Sall jaaseem la yor di cor Ndakaaru, Sangalkam ak Jaxaay yépp doon ay arrondissement, Jaxaay daal di bokk ci département Kër Massar. Bambilor ñàkk juróomi village yu nu jël léegi toftal ci Sangalkam ak Kër Massar gi doon léegi 46eelu département bu réew mi. Le Soleil ne président Sall wàccoo na ak kàddoom. Yéeni kaay bu ànd ñëwaat ci rëddaat gi ñeel Ndakaaru, ca mu gis ne lu ñëw indi jubbanti la ci wuute yëfi woon ak it ñàkk a yemale gi fi woon ba léeg-léeg sax ci yu xel nanguwul. État bi nag mu ngi rëddaat, waaye kuréel guñ naan la Coordination des cinq ñoom di effacé, ànduñ ci rëddaat gi. Di mbootaay nag gu ëmb village yi di Kunun, Kër Njaayloo, Kër Daouda Sarr, Kunun Ngalam ak cité Mbaba Guissé. Muy lu nu jàngee ci Vox Populi. Ñoom yooyu village la ñu jàpp mooy njuumte, kenn du ko joyanteeg njuumte geneen. Ca nag dàqunu xalaatu amali doxu ñaxtu. Ñaxtoog fitna yëfi woon ci weeru mars moom ci Sénégal, Observateur ci la xëy ñëwaat ne ndeke état bi bàyyeegul mbiri dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Sunu sukkandikoo ci site Africa Intelligence, ab commission enquête bu moom boppam ñu ne taxawal nañ ko ngir leeral yëf yëg na mu demee woon nag, ku ciy njaaga ku ko dul. Ñu ne Délégation générale au renseignement national mu ngi ci enquête, ca yónnee nay note di xibaar présidence de la République, ba wax ca sax ci 9000 compte Twitter yu mel ni yu yëgoo woon ci jamonoy manifesté yi daan xabtal manifestant yi. Ci moomee mbir ci la officier Oumar Touré moom bu gendarmerie Sénégal gën a fës ci askan wi ñu gën a xamee ak moom. Moom capitaine Touré nag, Les Échos ne altine ji lay jeexal fani kasoom ci loxoy gendarmerie, waaye enquête bi mu ngi wéy ñeeli mbiram ca gendarme yu bari déglu nañ leen ca. Yéene kaay bi ne lanu ko sikkee dëgg, capitaine Touré du dafa soppar ñi ay procès verbal ak yeneen, waaye li nga xamante ni moom la ñu koy toppee mooy jalgati devoir de réserve, di noppi ak mandu gi ko war ci liggéey bi, ak it bandone gi mu bandone woon postam liggéey boobee 5 fan. Yéene kaay bi ne ëllëgam ci biir gendarmerie nag ci loxoy président Macky Sall ne. Dañuy des ak Les Échos ak tibbantey tànk gi ci kuréel gi yore ceenum weer wi Sénégal. Imam Oumar Diène mi sàkk ñu dàqee ca imam Bouchra Dieye, dàqul xalaatu it porter plainte moom sëñ Dieye, di ko fàttali moom imam ak baara yëgoo mu ne diggam ak Israël, naka noonu it jaaram gi kaso. Yéene kaay bi ne bii tolluwaay moom sagalu li iliman. Enquête ne Konakok ci boppam mooy waaj a tas tasar ci fan yu néew nag yu des suñu digg ak kori gi. Li Quotidien moom sekkee nag njaween yi lay waxal ñu bàyyi xel bu baax ak korite gi lujum yi nuy jëfandikoo ci marché bu Ndakaaru, ndax da caa am yu ànd ak i bactéries di doomi jàngoro. Kon mu mel ni raxas ba mu set, eau de Javel ak yeneen baax na ca. Ñu jeexale làmb jeeg Balla Gaye 2 mi jéngu jël ñetti combat ak Gaston Mbengue. Sunu làmb ñëw ci ngëneel, waaye lii di rëq-rëq yu lu ni mel mën a àndal. Max Mbargane ne ay risque blessure mun na ca am. Abdou Bakhoum moom jàpp ne dana gën a compétitif. Zallo ne occasion ngir mu gën a entraîné. Yéene kaay bi xamal ñu nag ne laata kori gi dina dem INSEP moom Balla Gaye 2 ci Paris, ca juróomi technicien dinañ ko dar ci entraîné gi. Combat Tapha Tine dina amam déet? Coach Mbaye Njing ci yéene kaay bi sunu làmb ba tey ne du ko gëm lu dul dana ko signé jaarale yoonal ko ci kanamu CNG bi.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf El Hadj Assane Gueye. Yéen tam mbokk yi, jaa ngeen jëf. Mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Balawoon ci micro bi, technique Aliou Ba. Léegi léegi incha Allah Nafissatou Sylla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Dikkaat incha Allah ci li nga xam ne moom moo soxal askan wi ci weeru koor, nga tuddee ko tarixu Ramadan. Tey la ñu indil.
Ah, tey li mu leen indi moom bëri na ci àjjuma bu mujj bi.
Yàggatul incha Allah. Yàlla na si Yàlla def jàmm.
Incha Allah.
Jërëjëf, bismillah.